Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokk internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk ngeen fi taataane xibaar. Comme ni ñu leen koy waxee saa su nekk, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi te aimé vidéo bi, dina tax contenu bu bees bu ñu dugal nga daal di si mën a jot. Moo ngi noonu, ñu ñëwaat nag si ay révélation yu amam solo, ñu ànd si nag ak Medoune Diop patriote, mu def ay jàngat yu amam solo, réaction gannaaw polémique bi nga xam ne nag mooy commencé jokk diggante premier ministre Ousmane Sonko ak Serigne Moustapha Sy. Mu nekk nag ay mbir yoo xam ne nag sénégalais yu baree bari jamono bii nag lu ni mel xaaruñu ko woon. Am ñu jàpp que ne nag mën nañ ne ñàkk waxtaan moo am, waaye premier ministre Ousmane Sonko li ñu jàpp moom nekkul ku mel noonu moom premier ministre bi, ndax ku am kóllëre la te tamit ku am reconnaissance la. Kon nag lu ni mel bu jubee rek am na lu ko waral. Dina si ñëw ak ay révélation yu ama am solo yoo xam ne nag an nañ ko si amal. Bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification bi. Jaa ngeen jëf.
Sëñ Moustapha nee na mboolem ku bëgg a dem ci moom dañ lay femm ne la bu fa dem. Loolu moo ko waxal boppam, moo ko waxal bopp. Li ma ci jaaxal nag mooy daf ne ñoom ñi ngi demal seen bopp. Ma ne waa comme ñi ngi demal seen bopp, lan la ñuy ñaawlu ak a naqarlu ko fa dem? Beneen beet, lan moo waral ñuy woote mu ne dafa am mbooloo, dafa nangam, dafa nangam, ba noppi ku fay dem ñu lay yedd? Xanaa nekkul ci dëgg te ko te moom moo ko wax, xanaa nekkul ci dëgg. Man de jàpp naa ne ku nekk ci dëgg lañu benn borom xam-xam mas di wax ne yal na Yàlla yërëm ko, Mansour Sy ca kaw la ba nekkee di jàng, dafa ñu mas a wax ne ñu barab bu ne lañ fay def moo koy jox jëm, moo koy jox jëm. Dañu wax ne ñu yëg ngeen ne ciment bi nga xam ne moo tabax Sococim, maanaam Sococim ciment bi mu defar nga xam ne ci lañ tabaxee jumaay Tuubaa ja wala jumaay Tiwaawoon wala bépp jumaa ci Sénégal, yëg ngeen ne ciment boobu moo tax moo tabax baari ak choléra yi. Ñu ne ko waaw. Mu ne waa lu tax léegi booy dem ca choléra ba di nëbbutu wala baal ba wala baar ba di nëbbutu, te booy dem ca jumaa ji du nëbbutu? Ñu ne ko ah, loolu moom xam nañu ko, lañ fay defa tax. Mu ne jeex, jumaa ja lañ fay def mooy jaamu Yàlla, baar ba dañ fay mooy Yàlla. Kon kay dem ca baar ba day nëbbutu ndax lañ fay def, kay dem ca jumaa ja du nëbbutu ndax lañ fay def. Maanaam kii dem ci baar ba day nëbbutu ndax la ñuy def ca baar ba, waaye kii daw di dem ca jumaa ji du nëbbutu ndax la ñuy def ca jumaa ji. Kon léegi li mu war a xool dëgg-dëgg xaqiiqatan, loolu nag maa ngi woo borom xel yi, borom xel yi laa wax, ñu xalaat lan moo waral mu nangu moom ne fi mu toog nii di fa woote di fa wax, ku fa bëgg a dem dañ lay edd ne la bul dem. Man de musuma faa dem, te ni mu waxee dëgg de, xalaatuma faa dem ndax ku fa dem ñu yedd la. Léegi moom moo ko waxal bopp. Léegi li jaadu mooy lan moo waral mu ne diine la woote te ku fa bëgg a dem ñu ne la bu fa dem? Loolu na ci ku ne xalaat, na ci ku ne xalaat. Maa ngi ñëwaat ci li nga xam ne wax na ko.
Ala kulli xaal, nga ne ma dama àndut ak sëñ bi, àndoon na ma ak moom mi ma ànd ak Sonko. Déedéet, Sonko moom Macky Sall la fi nekkoon di def lu jaarul yoon. Defe naa yow mi li ngay nekk doomu ndar ndar bëgg lu yomb, doomu ndar nag mooy bëgg lu yomb. Mais la ma lay déglu yàgg na si, ma ne doomu ndar rek ngeen mën a nekk bëgg lu yomb bëgg a dee. Defe naa d'accord nga ci xeex bi doon te daaw wàcc ci suufu machine bi nga daan toog di xeex, parce que fa nga toll fa la sax wa tolloon daal, maanaam toog ci suufu machine bi di xeex. Na si de defe naa noonu la ko daan defee, waaye daawu leen de manifester wuute ak man mi nga xam ne dama daan de manifester fii ci réew mi ak Sénégal bu ma fekkee. Loolu mu yéen ñëpp ko seede. Kon kenn ku ne ak ni nga mën a xeexe ñu nangu leen. Xanaa yow sax woon nga ci benn waxtaan yu rëy ne xeex bi am na ci ñoo xam ne carrément dañ ciy xeex ba dee, xeex bi ñi ñu tëj leen ci, ñu yàqal leen ci. Yow moom defe naa bokkoo ci, defe naa wala yàqoon yàqaloon sa àll sax, defe naa su ma juumul defe naa yàqoon nañ sa oto su ma juumul, parce que ma wax daal lu mel noonu su ma juumul, fekkee damaa juum nga jubanti ma. Defe naa yàqoon nañ sa oto, waaye nag du da ngaa demoon nag ñu yàq ko, defe naa fa nga ko gaar lañ ko fekk yàqoon ko su ma juumul ci ni ma waxee, ñi ma dégg woon ni ma waxee woon. Ala kulli xaal, kon xeex bi noonu la demee woon. Ci xeex boobu nag moom it mu doon ci xeex di xeex ci Macky Sall, di xeex maanaam contre Macky Sall, ñu ànd ak moom ca loola. Waaye dama ne la encore une fois, Yewwi Askan Wi, Yewwi Askan Wi bi mu amee mu ñëw bokk ci ñoom, Khalifa dox ko mu bokk ci. Neexoon na ma lool Waaye it jaaxaloon na ma lool, ndaxte man damaa xam ñu muy yeew lool, yeew ba tëdd ci seen kaw, ñu ma xam ñoo xam ne samay mbokk laa wax, ñu mu yeew nax leen, nax leen, nax leen, doonte nax goo xam ne nag seeni bàyyi la woon. Xam naa incha allah daañ ci ñëwaat, ndax damaa xaw a xat comme ni ma ko waxee, waaye daañ ci ñëwaat incha allah. Baax na, jazakumullah.
Mbokk yi, li xew la na doonte danaa ñëw ci xalifa Wàdd moom, xalifa Wàdd foofu wax na fa lu garaaw, ndax da ko waxoon daaw, ndax daaw yéen a ngi fàttali xalifa Wàdd su ma jumul colonel la, en tout cas militaire la, moo yoroon ñoom Sonko bi nekkee hôpital principal daaw, parce que fa la nekkoon. Bu ngeen gisee mu bëgg a taxaw ci moom xalifa daaw, daf ko tuumaal wax ne moom moo ko wax ne ko Sonko bu nit ñi ñëw bëgg ko gis day daanu daanu daaw. Wax jooju defoon na état bi toppatoo na ko xool ko, waaye ren daf cee yokkaat leneen. Lim ci yokkaat mooy li ci yokku yar ren mooy xalifa mii muy wax yëngee ne léegi moo nekk médecin personnel laa leen wax bu président Diomaye. Donte tagg na Diomaye, waaye ànd ak taggim tagg Diomaye, maa ngi woo état bi te ragal naa ne lii état bi dana ci jóg, ndax bu fekkee ne dafa nekkoon principal di dégganteeg moom bay wax naan day daanu daanu loolu day feebar feebar, loolu ñëpp a ngoy fàttaliku daaw ne xalifa ko wax. Ren jii xalifa moomu dem ngaa yokk ba mu nekk personnel, nga xam ne nee naa la moom moo yore président Diomaye, président moom tey ma nga ca palais ba su ma jumul. En tout cas moom mooy te da Sonko wax na ko rek barki démb boo dégg ngeen mu wax ko te noonu la demee. Maanaam xalifa mii muy wax, xalifa Wàdd moomu, dama ne la mooy médecin personnel bu président Diomaye. Yéen a ngi dégg Sonko keroog di ko nettali naan bañ daaw ci gàmmu gi moom dañ ne woon dañuy gàmmu nangam nangam, yéen a ngi fàttali mi ngi koy wax ci keroog ci waxtaan wi. Xalifa moomu nag lay wax. Xalifa moomu nag bu fekkee ne mooy personnelu, mooy médecin personnel bu président Diomaye, ba noppi mu am sañ-sañ di wax ak moom di def ak moom nii, nañu xoolaat lool. Loolu moom dama koy dénk état bi, dama koy dénk état bi. Incha allah ku ma ci war a waxal danaa ci, parce que moom moomul lamiñam te yëpp àddina rek lay wut, àddina rek lay wut. Danaa ci ñëw ndax àddina lay wut mooy mbokkam yi nga xam ne dégg ngeen mu ne dañ koo tëjoon ci hôpital, benn mbokkam seetsiwu ko. Waaye la ma ca jaaxal nee na sant soxna Asir seet na ko, mu ne soxna Asir du ma si la sant moom, doomu sëñ Mansour borom daara jël, borom daara jël. Ala kulli xaal mbokk yi, li ma dégg démb naqari na ma, soof na ma, yàgg na ko rek def, yàgg na ko def. Ndax daaw defe naa ne nee woon na fi daaw benn waxtaan la waxtaan ci guddi gi, ñëpp xaw ko cee naw, mooy liñ ko teg jaaduwul nangam. Bañ xëyee suba mu daal di yàqaat la mu waxoon ba naan Sonko moom moo koy boot. Xam naa la mu jàppoon ni noonu lay jàppoon, noonu lay demee, du demee noonu. Ndax na mu demee mooy Sonko moom xool na ka ko doy, tànn ko mu dem. Moom ci boppam, ma ne leen moom ci boppam ku ne xam na ne li xew daaw ki mu tànn waxoon na fi ne bi mu ko tànnee dafa wax ak Sonko, Sonko wax ak Cheikh Youm ne ko kooku mu tànn nit ñi xamuñu ko, moom mu tontu. Defe naa loolu ci gàmmu daaw gi ñëpp ko déglu, en tout cas wax na ca mbooloo ñëpp déglu ko. Mu ne bu ko nit ñi xamut it moom xam na ko. Ñu baree bari ci daayira bi dañoo jàppoon ne Aliou Mamadou Dia moom ndam lay am, ndax xam ngeen lu tax dañu ne waa ji Sall gars yi daayira bi ñoo ko tànn ak xaw ma ban candidat, en tout cas ñin daan tànn yëpp dañu wax ne ñoom daayira moo leen daan tànn, waaye Aliou Mamadou Dia moom moo ko tànnal boppam, waxal ko gaaw carrément. Yéen a ngi dégg bi wax Cheikh Youm ne ko bi ko Sonko ne xamuñu ko, daf ne ko man xam naa ko, man maa ko tànn, xam naa ko. Defe naa ku gën a bon résultat Aliou Mamadou Dia man xaw ma ko, man xaw ma ko, man xaw ma ko, xaw ma ku ko gën a bon résultat xaw ma ko, te moom moo ko tànnal boppam. Sonko nag yàlla def na moom kam tànn, yàlla tànn na ko, Sénégalais yi tànn nañ ko, am na ndam. Li ci des nag mooy santage bi mu wax nag, defe naa ne du Sonko koy wane, du Sonko ko koy jaay, waaye gëm naa ne même moom bu ko ko bëggee tegit du ko nangu. État bi dégg naa nag muy def loo xam ne jëfu naafeq la, jëfu jaxase di jaxase président Diomaye ak Sonko. Loolu ragal naa mooy ni gars yi daan def rek. Dégg naa it ci waxtaan mi ngi mel ne mi ngi woote coalition, parce que am na ñu mu tagg, tagg na ku mel ne Barthélémy Dias, tagg na ku mel ne Anta Babacar Ngom, tagg na ku mel ne Déthié Fall. Li ma gëm daal mooy mel na ne ab coalition beneen la bëgg, loolu nag ñu ngi koy xaar, amul problème. Waaye daal li ma xam te gëm ko mooy bu ñëwee ci géewu politique bi incha allah danañ ci fekk, danañu ci fekk. Man nag xawoon na maa jaaxle lool Lan la ma jaaxaloon mooy ba ma déggee ñu ne coalition Yewwi Askan Wi daf cee bokk moom, ndax koo xam ne ci yeew ay nit nga dëkk di dund ci nit ñoo yeew te bañ leen a yeewwi, di bañ ku leen yeewwi bis boo xëyee, parce que ba ci waxtaane mi ngi xabtal xale yi ak ñi ànd ak moom naan leen seen kilifa da ngeen di taxaw défendre ko. Loolu wax na ko. Ku ne xam na ne at yee passé am na benn journal bu bind ci moom muy ci Covid ba, xale bi benn xale bu innocent bu dof dafa xëy dem attaqué yi gaaya. Ndeysaan maa ngi fàttaliku ba mu paree daw, gis nga bi muy daw Yàlla def na mu accident tànk yi damm. Gis nga keroog xale boobu ñu bari sax dañoo dafa daw, dafa daw, dafa daw, kenn gisu ko, ndekki yóote boobu ma nga hôpital ndax dafa jóge accident tànk ba damm. Keroog bi ñu koy jël di yóbbu dafa damm moom booy boobu. Loolu yëpp moom moo ko xiir xale yi. Xam naa incha allahu daañ ci ñëwaat ndax bari na lu ñu war a waxtaane, mais tey comme dañoo xaw a xat lool lool, incha allahu daañ ci ñëwaat bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ana jazakumullah.